Les 9 mois à venir se passent de la meilleure manière pour le Sénégal, en évitant ces cassures, en évitant des morts d'hommes, en évitant des blessures, en évitant de pousser le pays dans des situations que nous ne souhaitons pas, que nous avons vues ailleurs en Afrique. Et ce ne doit pas être sous votre règne, parce que vos prédécesseurs ont pu faire leur mandat et s'en aller au moment opportun et laisser le Sénégal dans la stabilité et dans la paix. Je vous remercie. Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Ma dellu si di waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci xew-xewu réew mi, rawatina li jëm ci sama jëmm ju néew ji. Li tax may waxtaan ak yéen mooy gis ngeen li xew ci réew mi, lépp ñu jëmale ko ci sama jëmm. Daanaka li ngeen di gis ci yow réew mi yee ci ay pexe yu ñuy teg, muy ci wàllu justice wala muy ci wàllu politique, xam ngeen lépp jubluwaay bi mi ngi jëm ci suñu jëmm ji. Ñu ciy sant Yàlla nag, ndax fu dara newul defe naa kenn du ci sonn. Waaye nag dafa am mbir moo xam ne fu mu toll rek bu naree ëpp ñu war koo arrêté balaa muy tuuru. Ba tax nag ma ne naa waxtaan ak yéen ci lu gàtt, ndax dégg ngeen ma ci fan yële ma ne leen fiñ toll nii tembe li tubaab naan désobéissance civique mooy bañ ci nangu wala topp li nga xam ne jàpp nañ ni bu mbir yi jaaroon yoon ñëpp ko war a topp. Foofu laa toll ak nguuru Macky Sall, te li ko waral mooy tooñ geeg loraange yi nga xam ne ñu ngi koy teg sama ndodd boobu ba léegi te àdduna yépp teg ci seen bët. Fi mu toll nii nag dafa am lu xew ñëpp di ko gis, te lépp nag mi ngi jublu ci naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024. Mu am loo xam ne nag ay nit a daje ne nañ ko togg. Nit ñooñu nag di ngeen ci am ay surprise, dinañ ci ñëw après, ndax lu bëree bëri xam nañ ko. Bu leen jàpp ni président Macky Sall moom dong la, amaana sax moo ci gën a néew rôle, waaye ay nit a daje ne nañu togg loolu ndax kii bis bu demee élection du baax ci ñun. Di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu. Mu am beneen boo xam ne nag ña lu bokkul ak loolu ñuy togg, ne nañu daje waxtaan ci waxtaan goo xam ne nañu fexe ba ki war a toog na jóge ci ñun ñooñu di waxtaan, waaye bu mu doon Ousmane Sonko. Beneen bi mooy naka la ñuy def ba keroog bu ñu demee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat ndax dañ ko condamné. Mooy lii ngeen gis ci ay dossiers judiciaires. Sénégal ñu gis loo xam ne kenn mësu koo gis ci Sénégal ci diir bu gàttee nii, ngeenu dossier yu dul jeex nga xam ne Macky Sall moo koy doxal directement moom ci boppam. Ndax ku ne procureur ne ministre de la justice, ministre de la justice mooy Macky Sall. Macky Sall moo naan ministre de la justice defal nii, ministre de la justice woo procureur ne ko programmel wala defal li wala defal lële wala poursuivre wala defal mandat de dépôt. Yooyu yëpp demandel mandat de dépôt bokk, yooyu yëpp mi ngi jóge ci Macky Sall. Kon ci fànn boobu laa bëgg a waxtaan ak yéen, wax leen ni dafa am loo xam ne ñoom ñu ngi koy wër di ko wax, ñu nga ca plateau télé yi di ko wax, ñu nga ca réseaux sociaux yi di ko wax, ñu ngay wër ci ambassadeurs yi di ko wax, ña ngay seeti kilifa diine yi di ko wax. Mooy lan? Mooy Ousmane Sonko respecté wul état bi, respecté wul justice bi, buñ ko woowee du wuyu si. May wax ni loolu méngoowul ak dëgg. Li ko firndeel mooy musuñu maa woote wuyu ji ma. Sénégalais damay bëgg suñuy wax ñu wax ci loo xam ne lu nit mun a teg loxo la. Benn yoon lañ ma musa woo, ma ne leen ñëwuma, te mooy woote bu njëkk ba le 7 février 2021, yàgg na 2 at ak lu tegu ci gannaaw. Te li taxoon may leen ñëwuma mooy yoon dafa man mi nekk député, kenn mu ma woo te teg ma xëy rek ñu ne ma woo nañ la gendarmerie da ngay ñëw. May leen déet, lii la ma constitution may, lii la mooy yoon may, mënu leen ko jalgati. Waaye boo génnee boobu yeneen yépp bañ ma wooyee dama wuyu si. Bi ñu demee ba teggi sama malaanu kiiraay te teguñu ko ci yoon, fi ñu ko jaarale jaaduwut, dama nangu le 3 mars 2021, man leen maa ngi leen di wuyu si. Sénégal yëpp gis ngeen bi ma jógee di dem wuyu si, ñëw ba rond-point Mermoz lañ Antoine Diome joxe ndigal ñu arrêté sama convoi, génne ma de force, dugal ma ci seen oto, yóbbu ma, téye ma section recherche, téye ma fa 6 fan. Bu dul woon yow askan wi nga xam ne yaa jóg taxaw ne lii duma ko nangu, kon tey jii maa nga prison, ñu jël seen temps yëpp ne ñu ngi defal seen instruction, parce que dañoo laloon seen plan ba nas ko ba teg ko. Ma dellu di la gërëm yow askan wi, di la gërëm ci taxawaay boobu, xam ni loolu dafa gën a yokk ci man dogu gi ma dogu ni man jaamu askan gi la. Jaamu askan wi la mooy sama xëy, sama gontu, sama noq yi la ma ci dese bopp mooy nu may def ba askan wi léppam baax, ba tappale gi fi nekk jóge fi, ba alal réew bi ñuy luubal jeex fi, ba ni ñuy jëlee suñu mbir tubaab yi di ko yóbbu te suñu alal waroon des ci réew mi jóge fi. Man loolu mooy sama combat politique. Askan wi dem ba comprendre ko, jiili ma ji moo tax gor-gor rek la mën a nekk. Ñu jóge ci loolu, woowaat nañ ma fi. Juge d'instruction bi mu ubbiwaatee dossier bi, woo na ma fi. La ma woo yëpp dama wuyu si. Woo na ma bu njëkk ne ma kaay ma laaj la, ma dem ma laaj ko. Mu toogaat ba mu nekk ko ne ma kaay, damay woote ndax dama leen di defal confrontation, mooy ngeen toog ku nekk layoo. Ma dem nangu ko. Ñu toog tuuti, police woo ma wala dikk ne ma am na ko fi déposé plainte, ñëwul wuyu. Ma dem wuyu ji ko. Ñu toogaat, ñu convoqué ma le 16 février. Ma jóge sama kër di dem tribunal, ñu song sama convoi, dóor samay nit ay lacrymogène, ñi ñu jàpp leen dem tëji leen. Ma dem tribunal, ñu ne renvoyé nañ affaire ba le 16 mars. May dellu si di ñibbi si, yéen ñëpp yéen a teg seen bët, ñu bloqué sama oto ci Soumbédioune, daal di toj sama vitre oto. Mënoon nañ ma gaañ, mënoon nañ ma rey. Gaañ nañ ma sax, waaye mënoon nañ ma rey sax. Toj sama vitre, lu kenn mësul gis ci koo xam ne mi ngi ñibbi këram. Daan may génne ci oto bi par la force, ne dañ may dugal ñoom ci seen oto blindé. Ñoo xam lu ñu defoon ci oto bi ba bëgg ma dugg ci. Ne ci noonu lañ ma yóbboo, ma ñibbi sama kër. Loolu àdduna bi yëpp gisandoo ko, mu yéem ñëpp, ëlëb ñëpp. Bañ ci génnee, ñoom dañoo mujj yónnee ay ndaw ci tubaab yi, ci ambassade yi, dem layoo naan demewul noonu, dañ ko doon protéger lan yu mel noonu. Lii dund nañ ko, yéen ñëpp ngeen gis ko. Ñu tegaat ci ñu ne 16 mars. 16 mars ma génn sama kër bu 2023 bi di dem, ñu attaqué sama convoi, dóor ay gaz lacrymogène, jàpp ñu bëree bëri bëri ci ñun, ba ci ñoom Waly Bodian ak yëpp ci lañ leen jàppoon. Daa di toj sama vitre oto. Ma génn ci oto boobu, dugg ci beneen oto, ñu ñëwaat toj vitre oto boobu. Mais li gën a garaaw, ñu jël ab mbir sotti ma ko, loo xam ne biñ ko yónnee bañ ko analyser ko, bi mu dellusee dañu ne loolu munoon na ma rey ci saasa su ma génnuloon ci oto bi. Bañ ñu ko sottee, ñi fa nekkoon ñëpp, ndax nekkuma foon man dong, ay seede am na, kenn mënatul woon ubbi bëtam xool, kenn mënatul woon noyyi. Métti na méttiwaay boo xam ne ku ko dundul mënu koo xam. Yii yëpp dund nañ ko fii. Kon ku leen ne Ousmane Sonko dafa bañ uyu ji justice, da leen wax lu ko neex. Musuñu maa woote dew ma uyu ji. Le 30 ñu woowaat ma, ma tëdd l'hôpital, sama yaram neexul, ma yëkkati samay certificat médicaux jox ko samay avocat. Nga xam ne loolu fu mu mus a amee, juge da koy jël. Juge bi neen moo lànk, du laal sama certificat médicaux. Ba pare ne samay avocat amu leen droit layal ko, daal di def ay condamnation yoo xam ne d'accorduma ci, ànduma ci tey. Waaw, kon est-ce que Ousmane Sonko dafa bañ a wuyu justice am déet? Est-ce que Ousmane Sonko mës nañ ko convoqué te demul? Te yéen ñëpp gis ngeen ni saa yu ñu ma convoqué, sama waa kër du ñu nelawati, sama yaay booy du nelawati, samay mbokk du ñu nelaw, Ndakaaru kenn du fa liggéey, lépp lañuy tëj. Ñu daal di jël lim ñu amoon yépp ci police ak gendarmerie, ñëw saam ko Ndakaaru, rawatina sama quartier. Dinaa toog 2 fan, 3 fan, mënumaa génn sama kër, samay doom mënuñoo jàngi, samay mbokk mënuñoo ñëw ci kër gi, ci ku ñu convoqué rek ci justice, ci loo xam ne àndul ak benn yoon. Lii nag laa ne mënatul wëy. Moo tax ma ne la ma waxoon campagne de désobéissance civique moom lay continuer, ndax boo demee ba dem tribunal sax ñu.
Ñu convoqué la, ki la convoqué moom muy état, moom ci boppam mooy moo lay tere dem tribunal. Te liñ ci jublu yépp xam nañ ko, lépp xam nañ ko. Barki dem sama benn avocat dañu waxtaan, mu ne ma noo mën a def rek pour ñëw ñëwal. Ma ne ko léegi proposé ma naka lay génnee cité Kër Góor gi ba egg foofu te lii du am. Mu ne ma su dee sax da ngay sàcc 2 fan balaa loolu nga ñëw làqatu ci benn hôtel ville. Ma ne ko loolu jaratu ko, dem tribunal jarul loolu. Moo tax nag ma ne man sama jëflanteeg tribunal pare na, jeex na. Dama leen ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi, ne leen dama toll ci sama terminus, ndax bi ma commencé jëflanteeg justice ba léegi lorange sur lorange, te ay magistrat ñoo ma koy teg. Ma ne loolu mënatuma ko. Ba tax nag ma ne du ma dem. Waaye nag loolu tekkiwul ni yeewi nañu magistrat yi pour ñu def lu leen neex, ndax xam nga ñoom dañ naan ñëwul rek, kon moo ñëwul, ku ñëwul yaa am tort, donc nañ ko teg lu ñu neex. Déedéet, magistrat yi dossiers yi ñu yor xam nañ ni dossiers yi dara newu ci, ñoo ko gën a xam ku koy xam. Bis bu ne ñu waxtaanee ko ak ay nit mu yegsi ci man. Ñaareel bi, ab attekat munu la bañ a jël en considération, munu la bañ a boole ci mbiram li nga xam ne moo wër dossier bi yépp. Bu dee yaa convoqué nit, gis ni ñu ngi koy pamti pamte, tëj nañ quartier am 2 fan, 3 fan, mënul génn. Bu génnee ñu song ko, toj otoom, dugal ko fu leen neex, pamti pamti ko, yóbbu ko. Kooku yow soo mënul jël ay matuwaay pour loolu dañ, amatoo sañ-sañu imposer kooku ne ko tey di nga ñëw uyu si. Moo tax buñ ci profité nag ne dañuy def.